Nastaghfiruhu wa nastahdihi, thumma salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi nuyu mbooloo miñ fi fekk lépp, kenn ku nekk ci nuyoo bu yegg bu mat di li gën ci nuyoo, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa, suñu xarit, moom Chérif Chaya mi nga xam ne tey moom la teg Yàlla teg ci boppu kër gi, di ko ziyaar, di jël nuyoo bi teg ci loxoom mu jottaleel ñu ko mbooleem seen njabootu alayhi salaatu wassalaam bi fi teew ak fu ñu mën a bàyyi ko, waaye di yeggale nuyoo bi ci njaboot gi fi teewul yépp it. Kenn ku ne ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jaale li ñu bokk. Am yéeg-yéeg ni farata la woon ci nun sax ñu teew fii tey ci bés bi nga xam ne bésu tiis la pour mboolem seen umma islamique, bésu tiis la pour mboolem seen sénégalais ak diine go bokk, bésu tiis la ci mboolem seen jullit ñi, waaye bésu tiis la ci mboolem seen njabootu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ànd feek délégation bu bi mu tudd ñëpp, ñi nga xam ne jóge nañu ñun ànd ak ñun jóge Dakar ñëw, ak ñi nga xam ne fii la leen fekk. Def naa ci li mu lim monsieur le secrétaire d'État Ibrahima Thiam la ci xaw a fàtte suma juumul, muy kenn ci membre gouvernement boo xam ne ànd naa man ñëw fekk fii it ñi fi fekk ñëpp. Dañuy jiital nag ci kàddu yi suñuy ñaan, ndax moo ci li ëpp solo. Suñu kilifa, suñu baay, suñu soppe, moom Chérif Al Mahfou mi nga xam ne Yàlla def na li gën ci moom, te ñun ñëpp xam ni li gën la Yàlla def, ak nu mu ko defee rek moom mooy boroom, te it soxlawuñoo tàggu. Te ni mu ko waxee ci Alquran, du lu muy yokk wala lu muy wàññi. Iza jaa ajaluha la yastaxiruna saatan wala yastaqdimuun. Loolu moom cëram la, du lu ñuy xëccoo, du lu ñuy werante. Kon ni mu ko defee rek moo gën. Ñu ko ciy sant, di ko talal suñu yoxotam, di ñaan, ñaanal ko moom suñu baay jooju, suñu kilifa, suñu sëriñ. Yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko.
Amiin.
Yal na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Yal na Yàlla yaatal bàmmeelam, boole ko ci ñi nga xam ne ubbil na leen seen palanteer ñu jàkkaarloog seen këru aljanna. Yàlla na ko ci Yàlla boole, waaye Yàlla na ko Yàlla defal ñaari soxnaam yu baax yooyu, muy soxna Ami Diagne. Ñu leen koy jaale, waaye di ko jaale mboolem seen communauté lébu, di ko jaale grand serigne de Dakar bi ñu fi fekk, ndax ci njabootam la. Lii ñu ñaan yépp jëmale ko suñu kilifa googu, Yàlla na ko ko Yàlla boole ak moom, boole ko ak soxna Adja Ndane Samb, di woon njabootam, day genn wàllam, day soxnaam. Noonu Yàlla boole leen ci jël leen, Yàlla na leen Yàlla boole ci këru barzaq bu yaatu, Yàlla boole leen ci ëllëg ci seen këru aljanna. Yéen ñiit Yàlla teg mbir mi seen loxo fii ci mbirum àdduna, ngeen war ko wéyale ci liggéeyal diine. Yàlla na Yàlla yokk leen wér-gu-yaram, yokk leen xam-xam, yokk leen leer, Jàppale leen ci liggéey bi. Lépp li nga xam ne naal la wala mbébét la wala projet la bu ngeen am ci lu gën a war a ñoŋal liggéey googu, Yàlla na ko Yàlla yombal, gën leen dëppale, jubóole leen ak njaboot gi, ndax njiit yombut, waaye boo ko àndeek njaboot gi, Yàlla def leen benn rek mu gën a woyof. Yàlla na ko fi Yàlla def ci kër gi. Te mu wax léegi ni ñëw gi mënul woon ñàkk, ndax bi mbir mi amee léegi, li ma dégg yépp ci témoignage, li ma liir yépp ci ay fiche, dafa gën a dëggal li ñu jortoon wala li ñu xamoon ci as tuut, mooy nitu Yàlla jóge na fi. Ci nag li gën a mat ci nitu Yàlla, ndax nitu Yàlla jàpp moo man ni dañ koy natt rek ci wàllu spirituel, mooy ci wàllu zahir, waaye dañ ko war a mën a natt ci ñaar yépp. Te moom moomu di Cheikh Mahfou, ci liy taxawaayam ci dundam fii, dafa boole woon ñaar yépp. Ma mun koo tënk ci ñett yu gàtt, mooy lii taxawaayam ci diine gi ak ci kër gi nga xam ne mooy yoonu xaadiriya. Ñépp seede ni nitu jàmm la woon, nit la boo xam ne ni mu ko fàttali léegi ci aaya bi, nit ku doon dajale ak boole, yor pusoom di ñaw. Nit la koo xam ne yàgg naa sonn ci defar nit ci wàllu ruux, ci wàllu pas-pas, am ci taxawaay goo xam ne ñëpp seede nañ ko. Gëm naa ni ay dizaines, ay milliers de personnes jaar nañ ci loxoom, mu xamal leen seen borom, jàngal leen seen diine. Kon loolu mooy li njëkk li ñuy xaar ci nitu diine, te mu matoon ko sëkk. Ci wàllu àdduna it moomoon ci taxawaay bu am solo, ndax xamoon na wala amoon na une lecture ni spirituel mënul dem sans temporel. Te li ko gën a firndeel mooy nee nañ ma fii géewul, gannaaw Yàlla taxawaayam moo tax collège am fi. Xam naa ni ku dem ñoom Dame Mbodj, collège boobu lañ jàngee. Bu doon loolu, waa géewul dinañ dox ay kilomètres kilomètres pour dem gannaaw bu ñu weesoo cycle primaire bi dem jàngi ji. Mënoon na ne man ay sanc daara laa mooy sama yitte, waaye dafa xam ni ñaari ñoo ànd ci temporel ak spirituel. Te loolu benn exemple rek la ci li ñu joxe wu dàqontewul ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay taxawaayam la woon. Bu dee nag ci wàllu àdduna ba léegi wala lu gën a weesu loolu, mu boole àdduna ak diine, waaye mu tuddee ko wàllu diplomatie. Ñépp xam taxawaayam suñu diggante ak suñuy mbokk, suñuy dëkkandoo, muy réewu Mauritanie. Loolu nag dafa di loo xam ne jiitu na ñun ñëpp, te Yàllaa ko bëggee noonu. Damay wax toujours ni ñaar réew yoo xam ne Yàlla da leen boole ne leen dex sax dama leen koy boole, kenn ku nekk am ci wàllam, waaye bu ngeen ko bëggee rentabiliser, il faut ngeen ànd. Loolu andi OMVS. Mu ne diine gi dama leen koy boole ba faw rek ngeen duggante. Te suñu maam Cheikh Abdoul Khader, ñëpp xam nañu cosaanam, waaye xam nañu taxawaayam fii ci réew mi. Moo tax ñu mun a daje fii ci géewul tey. Mënoon ko def feneen ak feneen ci Sénégal, ba fee ma dëkk Casamance, boo fa demee danga ko fekk mu am fa cër gu am solo. Te diine googu dama wax ci ñaari fànn la, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñëpp xam nañ diggante mag Mauritanie ci jafe-jafe, jamono jafe-jafe, ak teewaay bi, taxawaay bi, lépp xam nañ ko. Te noonu lañ ko mën a tuddee ci ñeneen ñëpp nag.
Ma ne Yàlla yemul ci foofu, mu dem ba ñu ne bu ñu waree gis lu toll ni ressource naturelle bu ñépp bëgg ci àdduna muy gaz, mu ne faaw ma boole leen ko. Loolu li muy wone mooy nous sommes condamnés à exister ensemble. Ñu xam nag kër gi li ñu taxaw ci loolu, ci diggante boobu ñu ñoŋal ko, ñu rafetal ko ba jamonoy jafe-jafe diggante 1988 ba 1993, ñëpp xam li xewoon ci diggante ñaari réew yi, ba dem beeg dikk bi xawoon a jafe. Waaye jàpp naa ni moom mii Yàlla moom tey di Chérif Al Mahfou demoon na ba ziar ba nga xam ne at wu ne ña ngi ko doon def fële ca Nimzat, moom mu ngi ko doon dundal fii ci Géewul. Kon loolu dafa wone ni ci wàllu diplomatie ci diggante réew yi, te gëm naa ni weesu na ñaari réew yooyu, gëm naa ni mën amaana ñun ak Mali, ndax xam naa taxawaay bi foofu, ñun ak Gambie, ñun ak beneen réew, xam naa ni taxawaay boobu am na ci. Kon yëpp boo ko dajalee, dañuy jàpp ni réew mi moo ñàkk, umma bi moo ñàkk, Afrique moo ñàkk, àdduna moo ñàkk. Waaye ñàkk ci waxin rek la, ndax li ma wax léegi bi ñuy waxtaan, gëm naa ni am naa njort gu rafet, ndax jullit foofu la mën a yem, la ci des ñu bàyyil ko borom bi. Waaye ñun ñëpp dëppoo nañu am njort bu rafet ni moom fee mu tëdd moo ko gënal fii ñu nekk nii ñun. Loolu la ñu am njort te moom la ñuy ñaanit. Kon ñu ngi leen koy dellu jaale bu baax ci turu président de la République d'abord, nga xam ne Yàlla dafa def fi mu toll nii mu nekk bitim réew, waaye mu ngi leen di jottali njaalem, moom mi jiite réew mi yëpp. Jaalem bu ñëwee, jaale Sénégal yëpp ñëw nañ. Ci turu gouvernement gi ma jiite it, mboolem seen ay ministre ak mboolem seen administration bi nga xam ne yëpp sama kilifteef lañu, ñu jaale leen ko. Waaye mun naa jottali sax jaale président Assemblée nationale ak délégation bi. Boo seetee li ci ñëw ci waa assemblée ñoo ëpp sax ñi ñëw ci gouvernement bi. Di leen ko jaale, di ko jaale mboolem seen xalif généraux yi, ndax Sénégal lii rek la. Démb ñëw ma, waaye ministre de l'Intérieur bi mu ñëwee, bi ma woowee wax ma li fi daje yépp ci kilifa diine bawoo fu ne,